Ay fen. Mais moom jëkkëram bu koy xool da ngay xam ne kii da koo bëgg. Jëkkëram bu koy xool da ngay xam ne da koo bëgg. Waaw, léegi nag ku jël sa sëy fowe ko, ngeen ñëw naan tout cœur avec ana xamu kaa bi wuyu ma, amu ci dara loo xamante ne nit ñi dañ ko ci li ci nit ñi wax rek doolooy dëgg. Xam nañ ne nag de benn instant ñaaw na, après dañuy bëgg muy rafet parce que dañuy xam ni jigéen kenn du ko toroxal. Ñun jigéen lañ Sénégal ak affaire rafetal, ay lii rafet na, ay nañ ko rafetal, ay après ñi ciy débaawaat yëpp yooyu rek nga ciy dégg, ay nañ sàng sutura, ay jigéen yooyu rek ngeen ciy déggaat. Mais dama ne la xoolal li njëkk a génn et looloy dëgg. Man maa leen wax lii, lu ngeen fi déggaat nii ay jigéen la nañ ko suturaal, affaire organisation la, wala ku jël ripaas rek toog di wax lu ko saf, wala ku jël ripaas rek di xool boor bu ko neex mu féete fa, wala lii wala laa wala nangam sàngam wala lii. Non, non, sénégalais yi dañoo fo. Non, non, sénégalais yi dañoo fo. Fii kenn lijjantewul vie privée kenn. Ci toile bi la ñëw, ci toile bi la ñëw. Fii góor bu demee ba yëkkati kàddu ne la bàyyi naa la, e kon yow yaa tooñ, am nga loo def, am nga loo def. Fii kenn xëyut ne kenn demal nga jël say bagage nga dem ci noonu. Fii lu tubaari kàlla li ki kee naan Ousmane Bongo naan li tax naan ak la ko tax ak pitax ka tax. Fii dama ne la lu am am na lu tax. Ñàkk a doylu nag moom lii lay indi, ñàkk a doylu lii lay indi. Réew mi toj na, xale góor yi mën nañoo duul, góor gu baax yombatul. Fii nag ku ci am sa benn jëkkër joo xamante ne au moins xam nga ne kii bëgg na la, am na sa yërmande, même bu amul sax lum la jox, nga xam ne kii am na sa yërmande te yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci salaam, fitnaalu la, sonalu la, e ngal la jàpp ci, ngal la jàpp ci, parce que boo ca génnee la ngay génne di dem di seeti, loolooy gën a yées. Jigéen du bëgg day miin. Ñëpp xam nañ ne sëy du or, sëy du yére, sëy du dàll. Mais nag mën nga nekk góor mu iñaane la ko, mën nga nekk góor mu yor ko, yor oram, yor xaalisam, iñaane la ko, bañ la koo jox. Mais boo nekkee góor tamit mu yéene la ko, e kooku danga koy jàpp ak sa fukki loxo ak sa juróom-ñaar. Ndax fii xale yëpp tubaarikàlla sëyu ñoo kenn koo xamante ne day xëy di joxe ay 2000 francs dépense. Kon sëy bu dul or fii, bu dul takkaay, xaaju xale yépp seen intérêt la ñuy xool. Parce que famille boobu tamit nekkuñu tamit famille bu ndaw, nekkuñu famille n'importe qui. Ku fa dugg tamit, même bu fa mbëggeel defee tamit, xam nga ne duggoo yow tam ci famille wuyaa wuyaa. Waaw, ndax xale yu góor yi bari nañ, am na ñuy taxaw di jaay café, am na ñoo xamante ne ñu ngi nii, waa nga romb fa ñoo ñëpp dem ba ñooñu sëy. Kon fii ku jóg sa intérêt tax nga jóg, ñun ñëpp nag kenn doful. May lañu suñu jàmm ak ay sëy. Ku góor ki nag chapeau lañ koy wax. Man xaw ma ko, musuma koo gis, comme ni ngeen koy gisee nii rek ci toile bi laa koy gisee ak sama bakkanu doom, barki Seydina Mohamed. Xaw ma ko, musuma koo gis, mais dama koo juger rek ci ay jëfinam. Parce que nit boo nekkee jigéen, yàgg am ay relation, yàgg xam, mën nga xool nit rek, ah, di nga comprendre lu baree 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 bari. Te ñun jigéen nañuy moytu di def loo xam ne góor fa la ñuy jaare jéppi ñu. Moytul góor gu la jéppi, góor gu la jéppi baaxul. Te manque de confiance, góor bu xasee ba manque sëy moom, bu ci ay manque de confiance amatee, bu yaboo na ku nekk dem.